À l'arène nationale. Ah mbokk yi, 6 million la ñu teg ci arène nationale ba dimanche 5 février 2023. Collaboration bu musul am fenn lañ fa gis. Ñetti structure yu boole seen doole def ko benn. Déglu ma: Kajoor Production, Ndiaye Production, Jax Wrestling Production. Ñu boole seen doole jël 6 millions tegal ko mbëri. Woo Momo Ngom ak Mbayang Loum ñu gérer animation bi. Mbokk mi, tournoi bi trois catégories la. Dugg bi ñu yombal ko, def ko 3000 ak 5000 francs. Ci le 5 février, arène nationale, woo nañ fa ndaanaan yépp ak champion yépp ñu ñëw dalante. Ku mën sa morom duma.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Tey nag ñu ngi fii si arène nationale, ah par coïncidence, ah xam nga ñun moom mooy loolu. Ñu fas yéene waxtaan ki nga xamante ne moom mooy Ibou Laye, borom Pro Lavage. Ah, structure bi nu mu tudd? Structure bi nu mu tudd?
Ibulaay Production.
Ibou Laye Production, suñ doom ndayaa, di ko ñaanal Yàlla naan la soyez la bienvenue. Ah, combat yi moom nekk combat yoo xamante ni incha Allah à chaque année buy ñëw rek combat yi di gën a meilleur. Xam nga koom-koom beeg yëpp di yokk. Yow moom suñu ñun nga bokk, moo tax moom à chaque fois moom dañuy xeex rek ni promoteur yëpp instant bi nañ xaar, ndax suñu promoteur moo nekk nii. Maa ngi lay ziar.
Waaw Fatma, delloo naa ziar. Xam nga, di ziar mbokk Kewel Info yëpp, xam nga, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar si ajuma ji. Waaw, xam nga, gannaaw bañ seen te Yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, du ñaanal suñu yaay Yàlla may gudd fan bu wér, di ñaanal suñu papa Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Waaw, di ñaanal Sénégalais yëpp, di nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Mbay Si Abdou, ak njabootamam, famille am yëpp, di nuyu waa Tiwaawan yëpp, di nuyu waa Ndar yëpp.
Ibou Laye Production, Ibou Laye bu Modou Lo la gars yi daan wax. Tey Ibou Laye Production ñëw dugg ci làngu géew bi, te duñ ne pour une première fois, ndax ñëpp ci làmb lañ la xamee. Lan moo tax nga ñëw rek léegi jël si structure bopp Ibou Laye Production?
Waa gis nga, Ibulaay Production, Ibulaay xarañ loo moom soo seg def si la rek quoi. Waa gis nga, ñun ak Modou ànd nañ si ngor, ànd si teraanga, comprendre nga, ñu dem gunge ko ba mu nekk roi des arènes. Léegi nag waaw, bu ñu toogee ba xam ne daal làmb ji tamit am na luñ ci xam, am na ci toute expérience, yàgg nañ ci ak Modou, ñu ne pourquoi pas tamit duñ ñëw dugg wane suñu bopp. Waaw, def comme gars yi rek, ñaan Yàlla egg comme fi ñoom Père Gaston egg, fi ñoom Père Nicolas egg, fi ñoom Pape Abdou Fall egg. Di leen nuyu, di leen ziar tamit, di nuyu sama mbokk promoteur yëpp. Waaw, comme que man gan laa, ku ne maa ngi lay fekk fi nga toog, jox la loxo, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, di leen wax ñu ñaanal ma ko, parce que damay soog a dugg si te vraiment bëgg naa si am ndam. Waaw, bëgg naa si am ndam quoi. Bëgguma ñëw dugg rek falaa falaa nii génnaat. Dama bëgg dugg dugg bu am doole, xam nga. Waaw, dama bëgg dugg avec la grande porte quoi.
Yal na la ci Yàlla defal jàmm ci barke Yonent bi. Ñu gis ni sa première dugg si da nga ñëw frappé fort. Frappé fort bi mooy dafa am combat boo xam te ne àdduna ñëpp ko bëggoon, muy combat Mor Kankang ak Youssou Ndour. Ñu gis ni foofu moo nekk sa première porte. Lan moo tax loolu, Mor Kankang ak Youssou Ndour bi?
Waaw, xam nga, man tamit dama nekk amateur quoi. Waaw, man moom bu dul dara tamit, yéen sax xam ngeen si dara. Man samedi maa ngi stade, dimanche maa ngi stade, donc xam naa mbëri, xam naa amateur li ñu bëgg. Waaw, moo tax bi ma xalaatee Mor Kankang Youssou Ndour, vraiment ma xam ne lii làmb amateur la, làmb coow la, làmb bu ñëpp bëgg la, parce que Mor Kankang dafa am lu mu def Géejawaay, Youssou Ndour tamit am lu mu def Bawol. Waaw, kon daal nga xam ne combat boobu daal combat bu neex amateur yi la. Te gis pour keroog boo gisee seen présentation yi dafa mujj ëpp doole. Man ba léegi maa ngi tëgg te waxuma. Donc waaw, mooy loolu quoi. Waaw, vraiment combat yi moom jaar rek jaay na boppam déjà keroog rek, présentation rek jaay na boppam. Waaw, tamit xam nga, di rafetlu tamit seen staff yi ñoom ñaar, muy staffu Mor Kankang di staffu Youssou Ndour. Vraiment tamit yombal nañ ma ko trop làmb ji daal. Ñoom daal bu ñu xamee ne man ci làmb ji laa bokk pare ñëw dugg, vraiment Yàlla mi ngi si defal xéewal, parce que waaw, ñi ngi ma koy yombalal quoi. Mor Kankang ñaari nitam dong laa waxal, même pas 2 heures de temps taxaw na. Youssou Ndour moom ma sax 30 minutes. Waaw, parce que xam nañ si biir laa nekk, donc ñu yombalal ma ko ba mu yomb tamit. Waaw, côté Mor Kankang maa ngi si nuyu Balla ak Père Body Max, comprendre nga. Waaw, côté Youssou Ndour maa ngi si nuyu Papa Ndiaye tamit, moo ma ko yombalal, xam nga, vraiment. Waaw, ñu waxaale ko waxaale bu gaaw te sell, Yàlla dogal ma décroché ko.
Nga décroché combat boobu, mu nekk combat bu rëy. Ba tey gars yi doon la xaar nga frappé waat fort. Frappé fort bi mooy ñu gis ni Ibou Laye Dafa mel ni depuis lors dafa am na yeneen combat sax yu mu bëggoon. Am combat boo xamante ni àdduna ñu ko bëggoon, combat boo xamante ni Diène Kaïré, ñu gis ni depuis combat ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta ba tey dafa sorti, bëriwul. Depuis su ma juumul le 3 avril, le 4 avril la woon, ba tey bëriwul. Zarko jóge ci Ada Fass, nga ñëw indiwaat beneen revanche. Revanche mooy Médina ak fi nga xamante ni moom mooy Grand Yoff. Ada Fass Zarko dafa ñëwaat. Lan moo tax nga ficelé combat Diène Kaïré ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko en exclusivité, mbokk yi?
Non, combat amateur la, comme combat Mor Kankang Youssou Ndour rek, combat amateur la comme ni nga ko waxee rek. Zarko dafa dugg Dakar, am lu mu fa def, comprendre nga? Donc génnaat, Diène Kaïré libre na. Ñu xool Diène tamit boobu ba léegi bëriwul, te moom mooy grand boy foofu. Peut-être xam nga mu nekk loo xam ne boo ko boolee vraiment combat amateur dëgg la. Waaw, combat amateur dëgg la. Waaw, ñuy ñaan Yàlla daal, Yàlla àggale ko ak jàmm. Waaw, parce que sori nañ ci lool daal, sori nañ ci lool.
Côté négociation bi nan la? Parce que gis nañ combat boobu ñu ko bëggoon bari na.
Waaw.
Diène Kaïré ak kii, nan nga def négociation yi?
Waaw, côté négociation mooy comme li ma la wax, vraiment agent mbër yi, muy ménagères yi, muy parrain mbër yi, muy papa mbër yi daal, yombal nañ ma ko, parce que tamit dama nekk ci biir. Xam nga ki nekk ci biir ak ki nekk ci biti bokkul. Man dama nekk ci biir, comprendre nga, dem ba ci biir nekk promoteur. Donc moo tax vraiment ku ci mel ne Père Kaïré, maa ngi koy gërëm di ko sant, parce que vraiment li mu doon laaj, comprendre nga, bi ma xamee ni man la tamit defal na ma affaire quoi, defal na ma xéwal bu baax a baax. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Xam nga, vraiment kontaan naa. Bu ñëwee si côté Zarko aussi, Zarko moom daf ma ni saawaay seeda Yàlla, daf ma ni saay lii comme que yaa ko bëgg, ñëppay ñàkk, ndax man ak yow, comprendre nga, lu mu dee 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 dund nañ benn fan teraanga du dëgg. Waaw, yombal ma ko ba mu yomb trop. Waaw, as mooy ménageur am, as tamit bi mu ko kiiwee tamit ni ma jeex na, jeex na. Waaw, kon daal ñi ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla sottalal ñu ko ba ñu rëdd ko si jàmm. Ñu ngi dégg waaj rëdd nii. Waaw, Zarko nag xam nga comme que dafa am ci suspension ak CNG, donc ñun daal tëgg nañ toog xaar. Waaw, tëgg nañ toog xaar quoi. Waaw, ñu ngi ñaan, waaw, ñu ngi naan xam nga CNG bu dee leen baal, incha Allah. Waaw, incha Allah. Waaw, ñaan rek la daal, ñaan rek la. Su fekkee baal bi am na, mooy nekk suñu grand combat contre Mor Kankang. Su fekkee amul nag, ñu bàyyi ba app bi mat, ñu def grand combat Mor Kankang quoi.
Incha balaa saison bi di.
Ah oui, ñun ñëpp Sénégalais yëpp, monde lamb yëpp kay, loolu lañ bëgg, loolu la ñuy ñaan. Ah, président Bira ñu ngi ko koy ñaan su mënee nekk rek, incha Allah.
Ci Mor Kankang.
Ah oui, mooy nekk grand combat bi.
Xam nga li nga def.
Ah, gaa jël baptême de feu yomb, waaw.
Xam day duggaat ci combat bi.
Du yomb.
Gris Bordeaux day duggaat ci.
Man kay xam nga la laa bëgg, stade bi bu ñu si Yàlla eggalee si jàmm ba Yàlla may ñu dat. Ah, dama bëgg kay def lu koy musul def. Xam nga lan la? Mooy que ni CNG dañuy prévoir fi ay matelas ki ay ku ñëw, ku mën a fanaan si, ñëw fanaan, jënd sa ticket fanaan si.
Da ngeen a mët bis Ibulaay bu Modou.
Waa, gis nga.
Mais duñu tàggoo te duñu ci ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo ani Modou, ndax gis nañ combat am ak Boy Niang. Tafa Kanji di ko nuyu au passage. Démb gis nañ tamit ñoom entretien bi ñu def ak ñun, que ni combat bi li ci des bareetul. Ñu ngi naan problème bi affaire cachet la quoi, ay 150 millions, ay 130 millions. Mais combat boobu noonu, lan moo tax taxawagul ba tey?
Waaw, bi nga laalee Modou, laal nga sama xarit, laal nga sama lépp. Maa ngi koy gërëm di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko jàmm, may ko wér, kàttanal ko, waaw, sàmm ko, aar ko. Vraiment lépp lu mu mën si jàppale rek bi mu koy jàppale quoi. Maa ngi sant di gërëm Papa Sow, guddi, ngoon, suba, bëccëg, lu ma nekk mu ngi ci combat bi nii. Démb si guddi man ak moom ba 3 heures du matin téléphone. Ñun ñu lañ commencé wax ba 3 heures du matin téléphone. Xool sa mbëj ni mu xonke. Mansour Ba, doomu père Ba, Mansour Ba président, Mansour Ba kiiwu jàmbaar bu jàmbaar. Moom su ma koy wax sax, gis nga maa ngi commencé riir. Mënu ma wax dara ci moom, loolu dama koy bàyyi ak Yàlla rek. Yàlla mi am fay, Yàlla na ko fay. Yàlla mi am fay, Yàlla ma fayal Mansour. Jàppale na ma ngoon, jàppale na ma suba, jàppale na ma guddi, jàppale na ma heure bu ne. Waaw, ñëw ci suñu papa père Ba tamit. Waaw, maam père Ba Mention spéciale. Lu ma nekk ñu ngi si. Bu ñu sama bët bi xonk, lu ma nekk ñu ngi si. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Nga ni combat?
Modou ak kii, loolu di xaar Boy Niang?
Xam nga instant lu ma tal sama combat yi.
Modou ak Boy Niang, loolu di xaar? Sax nga fay toog te duñu la laaj Modou.
Hee.
Boy Niang, loolu di xaar?
Dama laaj Papis.
Ah, léegi Diène Kairé ak kii esa ak Zarko ñoo doy.
Waaw, fi mu nekk
combat boobu mënuñoo xaar tamit combat boobu.
Combat boobu, gars yi ñu ngi si. Man mii sax maa gën a bëgg gars yi di yow foo ne mujjee.
Ah, léegi promoteur nga nag. Ah, léegi promoteur nga de.
Maa ko bëgg a tëgg laa la wax, nga am promoteur nga.
Lan, Modou ak kii?
Ay, doo yem yow.
Modou ak Boy Niang.
Yow foo ne?
Ay ci.
Sawaay, man daal maa ngi toog di xaar, su mënul nekk rek maa ngi ñëw.
Kon lamb am na gan de.
Yii làmb am na gan.
Kon rendez-vous léegi-léegi.
Waaw, rendez-vous léegi-léegi, waaw, ñu gérer affaire bi incha Allah, waaw.
Yaa wóor, kontaan naa ci yow.
Waaw, bëgg naa ci yow, jaajëf.
Xam nga ne yow caméraman.
6 millions à l'arène nationale. Ah mbokk yi, 6 million la ñu teg ci arène nationale ba dimanche 5 février 2023. Collaboration bu musul am fenn lañ fa gis. Ñetti structure yu boole seen doole def ko benn. Déglu ma: Kajoor Production, Ndiaye Production, Jax Wrestling Production. Ñu boole seen doole jël 6 millions tegal ko mbëri. Woo Momo Ngom ak Mbayang Loum ñu gérer animation bi. Mbokk mi, tournoi bi trois catégories la. Dugg bi ñu yombal ko, def ko 3000 ak 5000 francs. Ci le 5 février, arène nationale, woo nañ fa ndaanaan yépp ak champion yépp ñu ñëw dalante. Ku mën sa morom duma.